Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 15 ci Shawaal, muy weeru kori, di fukkeelu weer ci atum 1445 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 24 ci weeru avril ci atum 2024. 15 bokkul ci lim yi fàtti, lim bu rafet la. Kon tey ci àllarba ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Li ñu ciy teetar waccandiku moom àllarba mooy ku ca watu, wala ku ca sangu, wala ku ca fóot, wala ku ca tàggoo. 15 ci weer wu nekk deesu ca yeggale ab sëy, deesu ca tukki. Ñaanu bis bi: yow Yàlla may buurub Jibril ak Mikaayil tey buurub Israfil, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci tàngooru sawara ak mbugalum bàmmeel. Allahumma rabba Jabraila wa Mikaila wa rabba Israfila, a'uudu bika min xarri nnaari wa min adaabi alqabr. Allahumma rabba Jabraila wa Mikaila wa rabba Israfila, a'uudu bika min xarri nnaari wa min adaabi alqabr. Xadiisu bis bi: Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku julli ngir Yàlla 40 fan ci mbooloo moo xam ne dina dab kàbbar bu njëkk ba, dees na ko bindal ñaari dañtalu, maanaam dees na ko bindal ñaari set, muy ñaari mucc, dañtalu ci sawara ak dañtalu ci naafiq. Xadis bi At-Tirmidi nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man salla lillahi 40 yawman fi jamaatin yudriku takbirata al ula kutibat lahu baraataani, baraatu min annaar wa baraatu min annifaq. Rawahu Tirmidi. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h33, 5 waxtu yu tegal 33 simili. Tisbaar 13h32, benn waxtu bu tegal 32 simili. Takkusaan 16h32, 4 waxtu yu tegal 32 simili. Timis 19h24, 7 waxtu yu tegal 24 simili. Gee 20h35, 8 waxtu yu tegal 35 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h48, 6 waxtu yu tegal 48 simili. Di so 19h20, 7 waxtu yu tegal 20 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.